Léegi Sénégal mi ngi ci jàmm, nit ñi ñi ngi saafonte. Caravane yaa ngi neex, nit ñaa ngi campagne. Problème mu PDS wala problème mu APR nekkul ne moo war a doon téye Sénégal. Te xam nañ li ñu def du yoon. Nañu wax droit, te bu ñu waxee droit suba, dañuy wax mooy jiwal leen seeni kaw. Kon élection yi day am. Nit ñaa ngi campagne, incha Allah na ko ñëpp waajal. Te nit ñaa ngi koy waajal. Ñi am intention votel Diomaye ñëpp wala ñi am intention changement ñëpp, chaque jour nit ñi di ñaaxaatu ci carte électeur yi. Mais man li ma gëm mooy bépp sénégalais bu am intention dem votel la coalition Diomaye, jëli nga sa carte d'identité. Xanaa da nga koy jëli fekkoo ko fa kay la ñuy wax. Foofu ñaax ji laay wax, bu ñu tàyyi fu ñu jàpp ne ma nga fa, nañ dem jëli ko.
Ayca Imam, seen candidat bi muy Bassirou Diomaye, gis nañu ñu bëri ñoo xamante ne dañu naan dañ koo xeeb wala dañ koo nàngam, ba kenn ci ñi nga xamante ne bokk ci éléments yi gën a fës peut-être ci élément Amadou Ba yi di Lat Diop génn ne noonoo bu Bassirou falu woon dem jàkkaarloog ay Trump wala ay ñoom Biden wala ñoom président Russie bi nu mu tuddati?
Poutine.
Vladimir. Est-ce que ñoom di ko xeeb daal, di wane ne kii moom ñu war a voter ak yooyu noonu tekkiwul dara, mel ni dañ leen xeebal seen candidat bi yéen. Te bëri na ci tamit ñu koy wax naan Sonko sax moo ñu gënal Jomaay, man bañ naa Sonko loolu waaye moo ma gënal Jomaay ak affaire yooyu noonu.
Dafa am benn poète arabe bu doon xas aw nit. Nit woowu nag ay punkal lañ ngand, ay géant lañu. Ca biir xas ya mu wax ci benn bayit ne: laa ba'sa bil qawmi min tuulin wa min azamin jismul baxaali wa axlaamul asaafiiri. Ne cam nit ñu ngand yoo xam ne boo leen gisee da ngay foog ne ay gëléem lañu ci ngandaay, waaye seen xel xelu picc lañ yor. Waaw, yëf yi du ci ngandaay bi, ci rëyaay bi. Yëf bi ci xol bi la ak xel mi. Moom waa moom seen Jóob moom di wax, moom Jomaay ko gën a baax xel, Jomaay ko gën a sell xol, parce que moom moralement moom waratu la wax, parce que mooy nit koo xam ne dañ koo gis publiquement mu jël saaga ndey daggal ko président Ousmane Sonko, quelque temps après ñu def ko ministre. Kooku yaa ngi séntu mu wax lu rafet ci Jomaay. Man kooku dafa bokk ci nit ñi nga xam ne day wax wax ju jub rafet mu bett ma. Dafa am xeetu nit yoo xam ne ci Sénégal bu ma leen gisee ñu wax rek dama naan tookee génn ci seen làmmiñ. Waaw, dootuñu wax wax ju jag, exception lay doon. Ñàkk xam-xam li mu waral bari na. Tey boo demee Maroc, xale bi nga xam ne mooy prince héritier bi moo ko jiite, mooy doxal réew ma. Mais kooku Bassirou Diomaye ko ëpp physiquement. Waaw, doomu Mohamed VI boobu noonu. Xale boobu physiquement moo ko Diomaye ko ëpp. Beneen bi moom dafa moom daal ñàkk xam-xam daal moo bon. Est-ce que xam nga ne Amérique président yi fa gën a marqué réew ma mooy seen président boobu nekkoon ci chaise roulante bi? Seetlu nga ko? Li ma est-ce que xam nga ko?
Abraham
Xam naa ko.
Non, du Lincoln.
Xam naa du Lincoln.
Am na ci président koo xam ne ci chaise roulante bi ci la toog gouverner Amérique, jàllale ko ci crise yi gën a rëy ci réew ma ci chaise roulante.
Xam naa bu baax li ngay wax.
Boobu xam nañu ñoom ne ay jëmm ju rëy du mooy yor réew, mais xol bu rëy ak xel mu sell moo yor réew. Sénégal dañu tardé lu yàgg ci apparence. Kii dafa rafet, kii cravate beeg dafa mën a solu, dafa éloquent. Mais laat xamul ne Sénégalais yi dépassé nañu loolu. Ah, tey fi ñu toll nii moom bu ñëwee costume am, cravate, toog jaay taaram, sa saawalo fay jàkkaar ak moom ak laafaam wala tengaadam, parce que nit ñi dépassé nañu léegi ay colkaak kii mën a sañseek kii élégant. Loolu moo ñu tardeel.
Président bi nga wax moo tuddoon Roosevelt.
Roosevelt. Roosevelt.
Franklin Roosevelt.
Waaw, ci chaise roulante ci la toog di diriger Amérique ci moment yu difficile mu génnee leen ci. Donc Bachir, dama jàpp ne président yi gën a présentable ci àddina, ñi gën a neex a xool, ñi gën a neex a déglu, Ci àddina bi, Bassirou Diomaye ci la bokk. Parce que ku xam nit rek, nit boo ko xamee laa waxuma nag ku xamul nit. Am na màndarga yoo xam ne boo ko gisee ci nit, mooy nit ku sérieux rek nga gis. Bachir, psychologue boo gis ci àddina bi, psychanalyste boo gis ci àddina bi, ku Yàlla may leeru xol, boo jàkkaarloog Bachir di nga ne nit ku juba ngi nii, nit ku sérieux ngi nii, nit ku serein ngi nii. Loolu la ñu soxla ci réew.
Dal.
Waaw, boo ko xoolee xam ne.
Ku weddi laaj Maimouna Ndour Faye.
Waaw, sunu kii, sunu sang bu tedd bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu gàddaayee ñëw Madina, dafa am benn yahud bu mag bu ñëw, Abdullahi Ibnu Salaam. Bi riir mi ñëwee, ñépp fàq wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa ñëw jàkkaarloog yonent bi, da koo xool rek, dem jox ko loxo, ne ko: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah." Te mooy ci nga kàngami yahud yi la bokk. Mbokk yahud tamit naan ko: "Waa, lii lan la? Yow fi nga toll?" Ak mu ne leen: "Kanam gii ma gis, xar kanam bii ma teg sama bët tey, borom du wax lu dul dëgg." Loolu mooy xam nit. Mu ngi ko wax ci xam nit. Parce que loolu xam-xam la. Da ngay xool benn nit rek, jàkkaarloog moom, première fois nga gis ko, xam ne kii c'est un grand menteur.
Mais est-ce que sunu gaañ ñi xam nañ loolu?
Boo ñu en tout cas moom laat moom ci ni ñuy jàngatee nit. Boo xoolee xar kanam bi, xam ne sérieux wut. Wax dëgg Yàlla. Moom lu sérieux feeñul ci kanam gi. Te da ngay gis ne tamit xol bi, li nekk ci xol bi di génn ci xar kanam bi, même bu sañsee, da ngay yëg ne nit ko am problème la. Waaw, Bassirou Diomaye, profil boobu dafa baax physiquement, moralement, intellectuellement. Amul dara lu ñuy rus ci àddina bi ci wane ko ci àddina bi. Waaw, te ku jàkkaarloog moom xam ne gis naa góor, gis naa gor.
Ah, bi position yi mu jël ci ndengaleer bi, position yi mu jël ci nangam ak nangam. Yàgg na koo wane.
Ba muy jël position yi ci ndengaleer ba, xamul woon ne fii mu yegg tey dina fa yegg. Dégg nga? Mais yow Bachir, ki gën a bañ feeñ, nit ñi gis ko ci kii mooy Bachir. Dégg nga? Yàlla mooy feeñal rek, mooy c'est-à-dire que maanaam profil bi gën mooy ki sàkkuwul nguur. Mooy moom la lislaam gën a bëgg. Bachir daa sàkkuwul mbir mi, mais mbir mee ko sàkku. Donc laat moom lu mu wax ci Bachir, nañ ko jàppee waxi picc, waxi ku daanu ci sareet, waxu noon, waxu nit koo xamante ni ku sañ wax la. Dafa mën a saaga, dafa mën a wax wax ju ñaaw, dafa mën a wax wax ju bon. Donc loolu kese la.
Saa nag yii moom yëfi saa la moom.
Bon, bool bool bi mi ngi samp laaj sax, imaam doon laaj ne.
Gaa ñi say morom
nañ ko laajal Lat Diop ndax Bassirou ak Macron ko ëpp.
Waaw.
Loolu lay laaj. Bon, loolu Voilà, léegi loolu benn mbir mi ngi ci am.
ku ëpp ku mag.
Xam nga, nit ku nekk li nga jàppee mbir ak lay mbir. Xam buy tudd Poutine.